Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Waañ wi, xam naa danañ tudd ñaari kuréel ba ñett, ndax soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi, ànd ko góor Yàlla yi di taxawu liggéey bi, nga xam ne ñu bari ci mbaar mi lañuy fanaan, duñu dallu. Ñenn ñi 3 heures du matin lañu fiy ñëw, ndax rek am yitte ci liggéey sëriñ bi, liggéey bu sell. Waaye nag ñu def ci seen xel, def ci seen yitte. Kenn ku ne xam ne sëriñ bi yitte ji mu jox liggéey bi, togg yi sell gi mu ci sàkku mu sell ak mu mel na mu war a mel. Ñoom ñu xam loolu ba tax kenn ku ne sam xel jëmul fenn fu dul liggéey bi. Suñ la su xësee tege sa loxo, nga fexe ba boo koy jébbale mu mel ni nga xam ne noonu laa gënal sëriñ bi. Sëriñ bi gis na yitte ji ngeen ci def ak farlu gi ngeen ci def. Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla sama Borom dool leen a barkeel. Yéen ak góor Yàlla yi ngeen ko àndal, ñuy yanu ndab yi di ko indi te dara sikku si, mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Mooy ak ñi nga xam ne ñëpp bu ñuy waxee ndab yi, ñoom ñooy taxaw yanu ko, yóbbu ko ba yenne ko, ak bu ñoree ñoo koy fab indi ko ba si mbaar mi, teg ko fi. Sëriñ baa ngi leen di sant, di sant waa mbaar mi. Waaw, liggéeyu waañ la, magasin ba bokk na si ña nga xam ne ñoo fa nekk, jëwriñ Malick Mbaye ak ñam fa nekkal, ñoom it ñu def liggéey bu am solo. Bala ñoo xëy si dinañ fekk li ñu yittewoo lépp ñu takk ko, salaa ko, ngir ñu def ko si ay saaku, lenn lu leen ñu teg ko fa mu war a tege. Nga xam ne ñoom amuñu sax waxtu wu nuy nelaw, wu nuy dallu. Ñoom ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaye sëriñ Malick Mbaye mi ngi wax ne mboolem bool yi nga xam ne bool yi sëriñ bi la te mu génnoon, am ñu ko jël génne woon ko yóbbu ko, nee nañ li si manqué daa bari lool, ndax ñi ko jëloon ñu bari delloosi wuñ ko. Sëriñ bi mi ngi wax ne bool yooyu nañ ko delloosi, ndax ay jumtuwaay yu ñuy liggéey li sëriñ bi. Képp ku si yor ab bool, mbaa nga gis fenn foo ko gis mbaa foo ko dégg, na nga ko saytu, indiwaat ko, teg ko si loxol ñi nga xam ne ñoo ko yor. Waa mbaar mii nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi, sëriñ Maam Cheikh Fall mais jiite ko, nga xam ne sëriñ Maam Cheikh Touba Toul, ku gis liggéey bii xam ne sell na, xam ne mel na ni mu war a mel, ànd naag taar. Koo gis xam ne méngoo na ak lu jóge kër Cheikh Fall ñu koy waajal mu jëm kër Sëriñ Touba. Kon sëriñ bi, sëriñ Maam Cheikh, yaa ñi nga àndal liggéey bii, nga tànnoon leen muy ay tànneef si buntu kër yëpp ñu ànd ak yow. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Liggéey bi mel na ni nga xam ne noonu laa ko gënal. Nee na xolam sedd na si. Ñi nga xam ne ñoo doon gàttandu gan ñi, gan ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw te sëriñ bi yëkkati leen ak liggéey bi, sëriñ baa ngi leen di sant. Seen taxawaay rafet na, dara desul ci yar bi ak teggin gi ak dal gi ak yaatal gi ak kanam yu leer yi. Xam ne gan bu agsee nga won ko kanam bu leer rek dafay sawar. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci doon demal sëñ bi si xew-xew yi, bokkoon na si liggéey bi, ndax bari na yuy xew si barab, sëriñ bi war faa teew, waaye ñooñam di fa teew. Sëriñ bi tànnoon ñoo xam ne fu dara xew te mu war faa teew, ñoo ko fay teewal. Ñooñu seen liggéey matal nañ ko. Moom ñi nga xam ne ñoo daa dem sa barab ya di taxaw way dem yi, nga xam ne loolu dafa bokk si liggéey bi, ndax àddina dund ak dem ñoo ànd. Te képp ku yaakaar sëriñ bi su demee dafay bëgg sëriñ bi teew. Sëriñ bi tànnoon ñoo xam ne xool na leen bëti yërmandeem ya, jox leen ñaan nga mu yaakaar si maamam, ngir képp ku wàcc ab liggéey ñu dem taxaw la. Ñoom seen liggéey mat na sëkk. Jëm si ñi nga xam ne wàcc si ñi jël yoroon kaaraange, kenn ku ne xam ne bërëb bii bërëb bu mbooloo di daje la, te ñi fiy ñëw am na si ñoo xam ne ñàkkul ni pas-pas ba leen indi wuute naag pas-pas bi ñu fi yittewoo, waaye ñoom ñu taxaw tem ba tey li nga xam ne ñu ngi ko fiy dégg sax si ay rëcc-rëcc bariwul, ndax yitte juñ am ak farlu boo xam ne ñu ngi koy def ngir aar barab bi ba mel na mu war a mel. Loolu buñ ko tuddee dañuy tudd waa Worma yi, ñi nga xam ne ñoo nekk si Wormay Touba, kuréelu Worma ji, ah Serigne Maam Cheikh mu soxna Ndey Debbo ma nga nee toog, nga xam ne moom lañ jiitaloon mu jiite wàllu sécurité bi, ànd ko waa Wormay Touba, ànd ko murid yi nga xam ne ñoo yor kaaraange gi, ñoom ñëpp ñu taxaw ba dara sooxewul. Ñu wàcc si ñi nga xam ne ñoo doon taxawu convoi yi, Serigne Maam Cheikh Mbaw moom ñi mu àndal, oto yi nga xam ne bu ñu noppee si liggéey bi si lañ koy teg, ñu yóbbu ko Touba fa sëñ bi. Ñiy dem Njaareem ànd ak Serigne Djili Fall mais mu baax mais ak njaboot gi ñuy àndal. Serigne baa ngi leen di sant, Serigne Djili, Serigne baa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis ne liggéey bi ni ngeen ko taxawoo rafet na, mel na na nga xam ne noonu la ko gënal. Kon nag nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, muy ak Cheikh Modou Moussa moom Serigne Cheikh Fall Khary Gueye Ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, ñuy dem Touba ak di jëm Njaaréem, sëriñ bi ne seenu liggéey gis na ko te bëgg na si. Ñi nga xam ne ñoo nekk si kuréel bernde gi, ndax sëriñ Modou Fall moom sëriñ Amdi Yacine ak ñi mu àndal, ñoom it añ lu ñu fi togg si ay bernde wala lu fi ñëw si ay bernde, si seen loxo lañ ko teg, ñu doxe ko doxin mu rafet, séddale ko fu mu war a àgg mu àgg fa. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal. Ñi jëm si wàllu setal, Baay Faal yi nga xam ne ñoom bu nu yenoo ndogu yi rek, ñoom ñoo fiy des balaa am waxtu. Li dale li wër kër gi ak biir kër gi ak penc mi lépp dana set wicc. Baay Faal yooyu ñu ngi fii ci sunu biir, day jàmbaar, soxlawuñ ku leen gis, ndax dañuy liggéey Yàlla te Seex Ibra Faal rek lañ ko seereel. Ñooñu sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant ñi nga xam ne ñooy nekk di raxas ndab yi, nga xam ne ndab yi bala ñu koo jëfandikoo dañ koy raxas ba mu set, waaye buñ ko jëfandikoo ba noppi am na ñu taxaw ñoo xam ne ñoom it ñoo koy dellu raxasaat ko ba mu set, teg ko fa mu war a tege ngir suñu ko soxlaa rek daal koy mën a jëfandikoo. Sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Ñi yor café gi, nga xam ne café gi ñu ngi koy saytu, dañ koy fanaanee segg, bu nu xëyee ku fi ñëw boo soxlaa barkeelu da nga barkeelu si café gi. Ak ñi yor ndox mi, nga xam ne ku mar ñu jox la nga naan, ñoom it ñu ngi leen di sant. Soxna Diallo Cissé moom ñi mu àndal, ak soxna Nday Mbay ak ñi mu àndal, ak yeneen kuréel yi nga xam ne yëpp ñu ngi saytu ndox mi di ko jox nit ñi ñu naan, ndax tàngoor dafa métti. Ñoom sëriñ bi fàttewu leen, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñi nga xam ne ñooy fóot napp yii, nga xam ne saa bu ñu wàññi koo ñëw, ñoom dañuy daal di jël napp yi, saytu ko, fóot ko ba mu set, désinfecté ko ni ko sëriñ bi bëggee. Ñoom it sëriñ baa ngi rafetlu seenu liggéey, di leen sant, di leen gërëm. Di gërëm mboolem kuréel yi jaayante yi, kuréel yi nga xam ne ñooy jaayante. Dinaa ñëw léegi si kuréelu diw gi, mën naa fee jaar sax kuréelu diw gi, ndax day kuréel goo xam ne kuréel bu am yitte la si liggéey bi, ak kuréel gi nga xam ne ñoo yor xeeti laaj yi ak xeeti yi nga xam ne moo jëm si liggéey bi. Tey jii rek kuréelu diw gi indiwaat nañ fi 600 litre ñoom, waaye ñoom nag wàcc ñu, ndax lu tolloog 10,007 si ay litre diw indi nañ ko jébbal ko sëriñ bi. Waaye taxul nag ñu wàcce seeni loxo. Danoo am yéene si kori gii ñu saytu addiya joo xam ne jii nag day gunge loolee, ñu sante ko sëriñ bi si liggéey bi mu leen def loo woon te defe ko nañ ko bëggee. Ñu ngi fii taxaw sëriñ Maam Cheikh Fall, moom it ñu ngi koy sant, di fàttali numéro bi 77 113 27 27, ku si bëgg a barkeelu. Waaw, kon li nga xam ne moo si dolliku mooy sëriñ bi wax na ne bu subaa incha Allah, bu Yàlla dogalee weer feeñ tey, nee na bu subaa dañuy xëy si, dañuy xëy, dañuy ñëw fanaan si fii nañ defoon Njaareem si ajjuma. Bu nu fanaan see fanaane nañ defoon Njaareem rek, minuit la ñuy rappel. Bu feeñee, bu weer wi feeñee tey jii, dañuy ñëw fii taxaw liggéey bi nañ defoon ba bañ dem ajjuma. Bu feeñee nga xam ne suba la kori, bu feeñee nga xam ne suba la kori, nga xam ne suba dañuy togg añi kori. Du noonu la fa dañuy ñëw taxaw liggéey bi, nga xam ne ay añ lay doon. Kon day gën a teel ni nga xam ne noonu lañu ko daa defee. Sëriñ bi nee na ñun ñëpp nu waaj, soxna yi ak góor Yàlla yi, amutul soppiku. Lu doon lu jëmoon si luñ daa dolli, luñ daa yokk, nañ ko daa defee si kumte yi wala ajjuma. Ku mën a yokk nga yokk, waaye nga tënku si booli ndigal yi ak ni ko sëñ bi bëggee woon. Loola di añi korite, nga xam ne kon dañ koy tàmbali ci guddi gi, saytu ko. Bu nu xëyee balaa 10 heures lépp sotti, nga xam ne ay añ lay doon, dina mën a teel, ñu mën koo teel a saytu, yóbbu ko fa nga xam ne fa moo tax mu jóg. Su Yàlla dogalee weer feeñul nag, dañuy xëy si waa toggaat ay ndogu. Kon nu xam loolu, soxna yi ak góor Yàlla yi ñi doon taxaw ndogu yi, bu kenn wàcce sax laxasaay, yëf yi jeexagul de. Bu weer feeñul dañuy togg si ndugo suba, si guddi gi dañuy togg si ndogu yi ngir suba, te bu subaat dañuy toggaat añi korite, ginnaaw suba dañuy toggaat añi korite. Kon lu gàtt gàtt desal nañu ñaari bis yoo xamante ne si danañ ko taxaw wala ñetti bis. Kon nag bu nu wàcce suñuy laxasaay, nanu xam ne dañ siy nekk rek ba keroog sëriñ bi naan nu jaageen jëf. Kon bu kenn ñibbi, bu kenn delloo say bagaas, na ñëpp taxaw déglu sëriñ bi. Waaw, loolu mooy kàddu yi nga xam ne waxoon nañ ñu jottali ko. Li si des xam naa kuréelu si kar gi la, ñu doon leen a sant ak rijaal yeeg ñi nga xam ne ñëpp rek, ñoom, waaw, ñëpp rek ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Réew ak bitim réew, góor ak jigéen.
Ak ndaw. Sëriñ baa ngi nuyu Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Nuyoo bu ànd ko cant ak ngërëm ak ñaan ak xol bu sedd ak xel mu dal. Mu jël nuyoo boobu bii teg ko ci loxol rakkam ju baax ji yor kàddoom di Sëriñ Saliou Fall, monsieur Mamadou Moustapha Fall, ñu naan Sëriñ Saliou Fall Sow. Ànd ak rakkam yu baax yii nag nga xam ni ba weer wi dara ak léegi seen mag ju baax di jël kàddoom jox ko, dañu koo dar jàppale ko kàddu bi. Ñoom ñii ñu jël seen baat, ndax Sëriñ Sidi Fall a ngi nii, Sëñ Assane Ndiaye a ngi nii, Sëñ Abdou Louga nga nee di rakki sëriñ bii ñu jox kàddu, muy Sëriñ Cheikh Fall, monsieur Modou Moustapha Fall, Sëriñ Cheikh Mbacke Fall ak njabootu Sëriñ Assane gii. Sëñ Cheikh jee ànd ak Sëñ Fallu Fall, ñu ànd ak seen doom yu baax yii te Sëñ Fallu, Sëñ Modou Aminta mii di jëwriñu doom yi. Kon nag Fall, Sëñ Saal mi ngi jottali ndigalul sëñ am di lool yi ak ñaanam góor gii. Li ma ciy dugal nag lu bari. Lii sëñ Daam Sooda wax léegi ci ndigal Sëriñ Saalihu, yoon wi yéen a ko moom, yéen ne ko seen maam la ko Sëñ Tuubaa dénk. Tawa seen a Faal wax moo ma ko wax. Baye Moussa Diouf moo ma ne 1981 ca Bambey, kër Sëñ Moussa Ndiaye nag, waxtu takkusaan, ni bi ko baax ci jógee Njaaréem ñu si Tuubaa, nee na booba liggéey naa ko seen koy gërëm ma, yebal ma ngaay ma samp kër. Ma dégg ñu ne ko baax ci jógee na Njaaréem ñi dina Tuubaa. Ma liggéeyu daal di maraakiisu Tuubaa talon ñëw fekk sama Cheikh Fall ci jàkk ji nekk diggante kër Sëñ Assane Fall ak kër Sëñ Ablaye Fall Ndar. Nee na ma sukk jox ko dàll yi, ni ko maa ngi la siyaare ko baax. Mu ne mat na ko. Ni ma Moustapha, man ko Fall. Mu ne ma lii ma lay bëgg a wax, bi ma ko Cheikh Fall di wax, dàll yi mu sol naa ko ko jox. Nii mu Cheikh Fall summi dàll ya mu solal, sol dàll yi ngaa yii ma ko jox, muy maraakiisu Tuubaa talon. Dal naa doom, na ngeen fonk barabu jàkke jii, ndax barabu jàkke jii fi la mu gis seen maam Sëñ Bamba. Bi ma ko fi gisee, dama ko ne waaye dama doxum noonu. Sëñ Bamba lu mu wut sama kër? Mu ne ma dama bëgg ñibbi Tuubaa te dina tàggu si. Nga xam ne du gént, du guddi, bëccëg la sol daal la dàllam yamu sol ak kaalaange. Nee na ni ma dama bëgg ñibbi Tuubaa te dina tàggu si. Ni Moussa Diouf, ma ne Fall, ma ne ko kon rek xanaa da nga ma yóbbaale. Nii seen maam Sëñ Bamba ni ma fi laa lay bàyyi. Nee ma ñaan ko, ma ne fi laa lay bàyyi. Ne ba ma delloo ñaan ñaan ñetteel, nii seen maam dal di wax ni Muhammadu Rasulullahi ñu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni bi mu ñëwee jamono daa ànd ak Seydina Ababacar Sadiq, mu taxawal ko aw yoonam, ba lu mat a taxawal ci aw yoonam mu taxawal ko, ba muy dem mu bàyyi ko ginnaawam, mu taxawal ko ginnaawam, ba lu mat a taxawal ginnaawam mu taxawal ko. Ne ma Ibra Faal, yow mii bi ma ñëwee da ngaa ànd ak man taxawal ma sama yoon, ba lu mat a taxawal sama yoon nga taxawal ko. Kon nag dama la fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw, ba lu mat a taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko. Ñu gerte Moussa Diouf mu ne hee, lii rek a tax seen maam ba ma fi. Kon seen maam la Sëñ Tuubaa dénk yoon wi. Dénkaani Sëñ Tuubaa ba ci seen maam Cheikh Fall nag mooy dénkaani jii sëñ maam Cheikh Ngom yi doon wax. Cheikh Mamadou Mountakha jël kaaraange dëkk bii du Tuubaa tegal ko seen loxo. Dénkaane bi benn la. Seen rakk ju baax ji sëñ Cheikh Fall Mboor ay wax ni posin bu biire naa ne ko ci bunti usine ba ak yóbbu ko ba Tamba nga naa ne ko fa nooyem kepp, ndax gos bu ñu judduwaale ci usine bi moom lu yóbbaale Tamba.
Rawatina nag lii daa ne ci buntu usine bii ndénkaane Sëñ Tuubaa ne muy ndénkaan Sëñ Muntaxa. Téye leen yoon wi, yéen ko moom ñëpp leen.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.